Mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq, noo ngi leen di ñaanal jàmm te sàkku ci yéen itam ngeen di ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeex, noo ngi koy dollee ñaan Yàlla nañu dool defal jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal nag mboolem jullit yëpp, di sàkku seen ak ñaan, waaye di ñaanal kilifay diine yi, di ci jiital nag Cheikh Seydi Makhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Ñoo ngi koy siyaar, di ko doolee ñaanal fanu gudd waxand ak wér gi yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla sàmmaale mboolem njabootu Serigne Touba yëpp. Di siyaare itam seexi Serigne Touba yi ak mboolem sëti Serigne Touba yi, waaye di siyaare bu baax itam Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Nu siyaare itam Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur, xalifa sëñ Mamor Diarra, di ko doolee ñaanal fanu gudd lool Mbacke wu ànd ak wér gu yaram, Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmmaale nu. Tey siyaare nag mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool ci seen émission bii nga xam ne moo di ëttu démb, ngeen baaxoo ko ànd ak noonu. Mu mel ni nag xale yi xam ngeen ne tey dama fi am ay xale gan yoo xam ne ñoom it dañoo ñëw. Mu mel ni kon xale yi am na fu nu yemoon gaaw beenu génn, te moo di toppoon ngeen histoire jëfi Yàlla ba bi nga xamee ne buur boobu di buur jédd demoon na seeti ab takkoom, waaye itam xam ngeen ne gannaawam bari na ay lëj-lëj yu fi am, te mi ngi dénkoon na nguur gi xale boobu nga xam ne moo di jëfi Yàlla. Lam ko dénkoon nag toppoon ngeen ba gis nga gaal googu daan jaar ci biir néegam di jàll ca wanag wa, te ba mu laajee lu nekk ci gaal gi dañ ko doon ay yére la yoo xam ne jabari buur Linguère mooy fóot lu ay yéreem. Waaye ba xelam ñaawee ba ñaaw, gis ngeen dafa daal di ubbilu gaal gi, bañ ko ubbee lañ fekk ndekete faru jabaru buur bi moo ci daan nekk, dag yi di ko jagatoo di yóbbu. Bu demee fanaan asamaan set, dag yi jëlaat ko jaar ci biir néeg bi demaat. Lépp rek ñu wax jëfi Yàlla ne ko yére yi Linguère moo ciy nekk yu muy fóotloo ca biti. Suñ demee joxe ko fa ñu fóot ko, mu fanaan asamaan set, ñu paase ko, ñu soog ko indiwaat. Ndekete booba faru ndaw si moo ci nekk. Ngeen toppoon nu itam ba plan boobu tojoon na, yàqu na. Jëfi Yàlla xamoon na ne léegi lii dum póot, lii lii la. Mu demoon ci ba nga xam ne nag ba ñu ubbee gaal gi mu gis far wi, ne ko dama lay rey. Daal di jàpp nag dag yi nga xam ne ñoom ñoo doon jagatoo gaal gi te bokk ci combine bi, ne leen yéen dama leen di rey. Xam ngeen ne toppoon ngeen ba bokki ndaw si ñu bari ñëw nañ ci ndaw si, xamal ko ne ko def nga loo xam ne lii de ci askan ba nëgëni yàqu ci mos a def, te it tiital nañ la. Xam nga xel ne kii fi buur bàyyi bu la reyut it su buur dikkee moom da lay rey. Kii nag moom xëy na mën na laa bañ a rey, waaye bu la reyut it jàppal ne su buur dikkee moom dafay rey. Loolu tax na ndaw si waxoon lu mu waxoon, noonu na woon dinaa sàkk pexe. Bi bokk bi ko bokk la jëlee ba la jël ko, daf ne dinaa sàkk pexe. Pexe moom mi mu waxoon nag ne moom lay def, foofu la ñu yemoon gaaw benn génn. Kon tey ni ñu def mooy dañuy dem kon réex fekki fa nag lingeeru réex bi, te mooy lingeeru buur bi, ci pexe moomu nga xam ne moom la wax ne moom lay fexe. Buur bi def na foofa ca takko ba lu war a mat 15 fan. Waxoon naa leen ne dana ko dox 15 fan balaa àgg ca dëkk ba, waaye mu ñibbis bi 15 fan la ak juróom. Kon su fa defee 15 fan muy weer ak 15 fan. Léegi nag buur ma ngay waaj a ñibbisi, nam ko baaxoo defee tam moo di sàkk ay dak yoo xam ne ñeent la ñuy doon, mu yebal leen, xamal leen su ngeen demee ca dëkk ba ngeen wax waa dëkk ba ne leen buur nee na bis sàngam dana ñibbisi.
Nangu nañu nag loolu, dag yi jóge nañu fa, ñëw nañ ci dëkk bi. Bi ñu dikkee ñëw nañu ci ki nga xam ne moo fi nekkal buur te moo di jëfe Yàlla, ñu naan ko ndono. Ba mu dikkee nuyoog moom, mu laaj ko ana buur, mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko lu mu wax, mu ne ko moo ma yebal maag ñett ñii, dañoo ñëw ngir xamal waa dëkk bi ne leen buur ne dana ñëw bis sàngam, te yow mi nga xam ne nag yaa fi nekkal buur, yow la ñu koy wax, nga yëgal ko sab géwél, mu yëgal ko waa dëkk bi. Nee na itam na nga ko wax soxnaam muy Linguère. Mu ne ko waa jàllal, Linguère mi ngi ci biir. Dag bi daal di jàll ñëw ci Linguère jabari buur bi. Mu laaj ko ana buur, mu ne ko ma nga fa. Mu jàmm santeeg moom, mu ne ko nag buur nee na bis sàngam dana ñibbisi, ngeen teeru ko. Jabari buur ne ko baax na. Mu daal di génn tàggatoog moom, daal di génn tàggatoog jafe Yàlla. Ma ngay delluwaat nag fa mu jóge woon. Naka la génn, buur daal di jóg, daal di woolu nag géwél bi nga xam ne moo waral di yéene. Mu ñëw, mu ne ko yéeneel ma mboolem waa dëkk bi, nee leen nañu daje, ndax buur dafa war a ñibbisi te dañ ko war a teeru, togg ay cere, rey ay gàtt, defar cere lay, tubarkàlla. Loolu nag la jafe Yàlla wax ne géwél bi na ko wax waa dëkk bi. Jàpp nag bis bi waa dëkk bi daje ca pénc ma. Bis bi jot na, waa dëkk bi yëpp daje nañu ca pénc ma. Jëfi Yàlla daal di xamle nag ne li meen di yëgal nag mooy ñëw ak buur bis sàngam lay doon. Ma bëgg nag teer bañ ko daan teeru bu jëkkoon ba ma fekkewul te dégg ko, teer bu raw booba laa bëgg ngeen teeru ko. Xam ngeen ne nag am na lu fi buur bàyyi wutoon gannaawam te mu am, waaye loolu itam dama bëgg lépp ñu teg ko fi suuf ba buur ñëw ba gisal boppam. Ndax xam ngeen ne ñaari dagga ngi woon ca dag yi yoo xam ne fi la ko buur bàyyi woon, ñuy dagi boppam. Waaye complice bi amoon ci ndaw si aku faram muy jabar ji moo taxoon ñaar dag yooyu daan jàppoo kees gi ñoom ma arrêté leen. Ñu nga ca magasin ba nga xam ne ci laa tëj nag ñetti sàcc ñooñu te mooy Baakari, ci laa tëj itam Dumbuya, waaye kii di Keeba itam ma nga ca. Ñett ñooñu nag nga xam ne ñoo doon sàcc yi, sàcc lu war mat 50 at ak nangam te kenn jàpp leen, ñu nga ca kaso ba. May di xamal nag ne kii di jabari buur di Linguère moom duma ko defagoon dara. Dëgg la, buur nag joxoon na ma ab àtteem, noon na ma sama gannaaw lu fi nit def yaa yor àtte bi, bu ci rey waree reyal, bu ci tëj waree tëjal, bu ci génn réew mi waree génneel, bu ci dóor waree it dóoral. Kon am naa sañ-sañu nii ma def sàcc yi tëj leen, am naa sañ-sañu def ko Linguère. Waaye nag jabar dafa jege jëkkëram te mën naa am buur jox na ma lépp, waaye jël lépp nga jël lépp di su ko def. Dama ko bëgg a bàyyi ba borom këram ñëw. Mbooloo ma nangu loola, ñii ànd ci, ñi ne da ko war na rey, li mu def dafa ñaaw, ñi ne Linguère mooy kan, la tëj diw rendi diw mën na ko rendi. Penc mi daal xaaj boo gis ñee ñoo bokk xalaat, ñii bokk xalaat. Waaye jëfi Yàlla moom la mu def mooy bàyyi fi ndaw si te yëgal nag waa dëkk bi ñëw buur ak berne yi ñu ko war a defal ak gàtt yi ñu war a rey, ñaata gàtt, ñaata xar, ñaata nag, ñaata bëy, ñaata ginaar, cere yi ñu koy togg. Ci loolu daal la joxe ay ndénkaaneem na leen nag kon nii ma ko waxee boo ci xat damm, ñëpp ne waaw. Mu ne man ngeen delluwaat ci yitt yi. Ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp tasaaroo, werante wi jàpp kaw jàpp suuf. Jëfi Yàlla delluwaat ca kër buur gam nekkoon. Mbooloo ma kenn ku nekk ñibbi sa kër, waaye nag yaa ngi préparé lii nga xam ne moom la wax. Naka la ñu dem ba Yàlla dogal bis ba jot, Buur war a ñëw. Ñu ne ah, tey kat la buur di ñëw. Ñu ne waaw, tey la buur di ñëw de. Ñu ne ah, man de li ma gën a jaaxal mooy ñaar garde yañ jàpp te leen ca prison ba, ñoom xam naa ne su buur dikkee te yëg li ñu def dañ leen di rey, génn moom dootuñu ko def, fa lañ leen di reyee. Ñu ne loolu dëgg la, waaye jabari buur bi nga xam ne lu garde yi def moo leen ci dugal lépp ak mooma, aw ma sikk sàkk ci ne waxuma la moom tëj gi, waaye dañ koy rendi. Ñu ne waaw waaw. Buur nag ñëw na ca timis, dugg ci dëkk bi, ñu tëgg ndënd yi, waa dëkk bi daje, ñu génne reer yi di way buur, junjung yi tëgg, tubarkalla, penc mi tubarkalla. Ñu ne ah, buur ñëw na, buur ñëw na, buur ñëw na. Laal di lal nag tapis yi, laal buur fa nga xam ne fa lay fas wi jaar. Xam nga jamono yooyu nag ak léegi bokkul, léegi xëy na wata la, waaye booba ay fas mooy tukki ak i bax la ak i gëléem. Buur fas wu rafet moom la yore, ñu lalal fas wi nag sëri tapis, fas wi ci lay jaar ba agsi ci kër gi. Naka la agsi, dag yee koy wàcce, leewu ko teg ci gàngunaay gi, yenu gàngunaay gi nag ba ci ñetteel bi étage fi nga xam ne fi la buur dëkk, mooy néegu buur, foofu lañ koy wàcce. Ba ñu dëkkee ba ci bunt bi, ki ne ñoo ket jóg dajeeg moom sargal ko, mooy jëfi Yàlla mi mu fi bàyyi woon, muy xale bi te mooy doxandéem ci dëkk bi. Xam ngeen li ko fi lépp, xamoon ngeen ko. Naka la buur agsi nuyoo jafe Yàlla, jàmm santeeg moom, daal ne ko ana Lingeer? Mu ne ko Lingeer a nga néegam. Buur na ñokket jóg dem di ko wujji. Jëf Yàlla ne ko tee nga caa yónnee ñu indi ko. Mu ne ah déedéet, gan laa te gan moo war a nuyu dëkk, def na yéen laa fekk si, bàyyil màgg fa. Jëf Yàlla noppi, mu daal di dem néeg Lingeer, daal di nuyoo, fekk Lingeer di préparer nag lay wi nga xam ne moom la war a wax buur. Tax na mu def nag kanam gi noo xam ne mel na ne ko am 10 fan yum lekkul naanul, kanam gi yërëmtalu lool. Naka la buur agsi daal ne ko waaw, Lingeer ji du lu xew? Mu ne ko ah, li xew day buur neexut a wax, waaye mëneesu koo ñàkk wax nag, ndax lu jiin njaagate yaay njaag. Buur yegg suuf toog ne ko lan la? Mu ne ko damaa xam ne xale bii nga fi indi xamoo garayam, xamoo fàllayam, xamoo fu mu dëkk, xamoo ndeyam, xamoo baayam. Nga indi ko ci dëkk bi, jël lu toll ni dëkk bii di réex ak ni réex toll, nga ne ko dëkk baa ngi sa loxo, loo fi dogal mu am, loo fi dogalut du am. Ñu ne déete waaye nga yëkkati alal joo am ne leen sama alal bu kenn dox digg mag moom, lu waay bëgg sama alal na ngay mbokk di jàmbur, bu la ko jëfi Yàlla joxut doo ko am. Ñu ne déete waaye nga wëlbati ko man mii sa soxna sa jabar, nga xam ne jigéen dëkk bi yëpp maay seen lingeer, nga yëkkati sama kilifteef teg ko ci loxol jëfi Yàlla, daal di wax ne nag lu ma digal naa ko def, lu ma aaye naa ko bàyyi, lu ma wax yaa ko wax, lu ma sant yaa ma ko sant. Waa dëkk bi yëpp seede. Nga ne leen nag samay ndénkaani ak sama yii ma wax, ku ko tebbat am na sañ-sañu rey la, am na sañ-sañu yeew la, am na sañ-sañu tëj la. Du lii nga wax? Buur ne ko ci lu wér. Mu ne ko keroog ba nga génnee dëkk bi ba nii nga ñëwee, bët bu set ci sàkku ma la nekk, guddi ak bëccëg daf may sàkku. Buur ne teg, nga xam ne keroog xool na Lingeer ba juróom-ñaari wañ maa tong ci bët bi te du xef, am lu ko mett nag lool, mustaas yi fastoo. Buur ne jàkk Lingeer ne ko nga ne lan? Mu ne ko xale bii di jëfe Yàlla, keroog ba nga fi jógee ba bisub tey jii ca sàkku ma la dëkk guddi ak bëccëg, te lépp nag yow a, ndax yow jëfe Yàlla xamoo koy ndeyam, xamoo koy baayam, dëkkul ci dëkk bi, doxandéem la fi, xamagoo jikkoom. Responsabilité bi nga ko jox dafa rëy. Dëkk baa ngoog, sama alal ngoog, sama soxnaa ngoog. Lii buur koo koy defal ku ne war nga koo xam-xam gu wér. Léegi nag Looloo tax ma nekk ci naqar, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, ndax waxtu ma ci ay wax laa nekk ak moom, ak xeex ak dandoore ak wax ju ñaaw ju ne mu di ma ko wax, saagaak xasak lu ne, ndax daf may wax may bañ te moom ëpp doole. Buur na tekk ba yàgg mu daal ne ñokket, daal di ñëw dugg ci néeg bi, jëfi Yàlla di wax ak moom mu romb ko génn ca biti ca pénc ma, daal di seen benn dag, daal di koy woo, mu dikk, mu ne ko fekk ma néeg Lingeer. Dag bi dugg si, wax naa la néeg buur bi boo ci jaaree bala ngay mën a gis Lingeer da ngay jaar ci bunt ba ca wàlla. Mu daal jaaraat ca bunt ba dem fekk Lingeer, buur ak si toog, dag bi ak si toog. Jabar ji na ko buur, dag bi sax moo ma fàttali, laataa ngay woo beneen dag ma xamal la ne sa ñaar dag ya nga fi bàyyi woon muy diw ak diw. Mu ne ko tëj na leen ci kaso bi. Te lu tax mu tëj leen mooy daf leen a waxoon na leen bi ma santee moom jëfi Yàlla ma bañ, daf ne nañ ma dóor. Garde yi nag xam naa seen xol ñawante na ñu dóor ma. Garde yi xoolante, jëfi Yàlla taxaw ba yàgg mu ne leen ndax li leen sant ngeen ko def? Garde yi na ko déedéet. Mu ne kon dama leen tëj. Garde yi ne ko sooy ba nga tëj ma, waaye Lingeer mii yàgg nañoo moom, xam nañ ko bu wér, xam nañ ne nag buur nga fi toogal te waxi buur waalu sant, waaye wax dëgg Yàlla ñu jël ay yar di ko dóor Lingeer, ñun nekk nañu ko te it ñemewuñu ko nag. Sooy ba nag nga tëj nu. Mu daal ne kon dama leen tëj. Nii la tëj ñaari garde ya. Buur ne ko ana garde yi? Mu ne ko ña nga ca magasin ba ñu tëj Bakary ak Dumbuya. Mu ne dënd ba yàgg mu daal di wax garde bi mu woon ne ko duggal ma dëkk bi nga waxal ma géwél yi ne leen nañ ma wool waa dëkk bi ca pénc ma. Daal di génn daal dajale waa dëkk bi yëpp, lépp nag dañuy romb jëfe Yàlla ndeyjoor ak càmmooñ. Buur waxu ko dara, ndaw sa it waxul dara, ma nga néegam. Buur nag jabar ji ñulug na ko ba mu fees, wax na ko it ay wax yoo xam ne buur am na lu ko naqari lool, nga xam ne gis jëfi Yàlla ak bët ku ko rey sax moo ko gënal. Waaye waa dëkk ba daje nañ ca pénc mi, ñoom ñëpp ne gorom, ñu jël gàngu naayu buur ñu indi tegal ko. Garde yi, te bu doon fii la ci Bawol dañuy wax farakaba yi, ñu ngi taxaw fi ñu baaxoo taxaw ci buur, ci taxawee ci bopp bi, ci taxawee ci tànk yi. Mooy leen dem nag ngeen jël li mën a jëfi Yàlla. Garde yi ñëw jël jëfi Yàlla, jëfeenu ko ñu jàpp, nga xam ne jiitaluñ ko, dañ ko sëkkatal taw ñaari mbagg yi. Ñu ànd ak moom ba indi ko ci mbooloo mi ci kanam buur. Buur daal ne ko waaw kay taxawal. Jëfi Yàlla taxaw. Waa dëkk bi nag ñi yëgugul xibaar bi, ñoom ñëpp ñu ngi am lu leen jaaxal lool, ndax jëfi Yàlla mii nga xam ne buur lañ ko mën a àttee, su ma saa toog ci penc mi dañ koy tegal gàngunaay ni ki ñuy tegalee buur gàngunaay, dañ koy wormaal, dañ koy jox cër. Tey jëfi Yàlla ñu jiital ko, tëngam ko, indi ko taxawloo ko ci kanam buur. Garde yi ñeme ko lool. Lii nag moo jaaxal waa dëkk bi ñu ci bari, ndax buur waxagul li xew. Buur na leen maa leen woolu woon, sama ñëw nag day lu bette, waaye nag réex gii nga xam ne wer naa ko lu mat 30 at ak nangam, naqar wu toll ne bi ma am tey mësuma ko am réex. Ba ma dee buur ba nëgëni sii jiite dëkk bi, ñu may wooye buur réex ba suñ jonne tey, naqar wi ma am mësuma koo am. Nit wala mbooloo mi nag kenn ku nekk jàpp sa daay sikkim, ñu xoolante, kenn ku nekk xool sa moroom, ñu xoolante. Buur na leen naqar wi moo di Dama doon dem sama takkoo bàyyi fi jëfi Yàlla mi, dénk ko dëkk bi ak waa dëkk bi, dénk ko it sama kër ak sama soxna, jox ko sama alal tam na ko lu la neex defal. Dëkk baa ngi, koo fi rey maa la ko reyloo, koo fi tëj man la ko maa la ko tëjloo, te it loo fi def maa la ko sant. Koo fi sant mu bañ, am nga sañ-sañu rey ko, am nga sañ-sañu tëj ko, am nga sañ-sañu dóor ko. Lii laa waxoon keroog jataay bi. Ñu ne ah waaw, loolu da nga waxoon. Ñu ne ah, mu ne ah, loolu de moo fi doon dox ba nëgëni. Mu ne leen ndekete keroog ba ma fi jógee laataa may génn dëkk bi, ndekete jëfi Yàlla mi ngi bàyyi woon xel sama soxna. Ñu ci bari seen dënn rëcc, ñenn ñi tiit ba seen rongoñ di wàcc, ndax ku buur na jàkk na ko da nga doon njaaloog sama soxna, da ngay tiit. Moo tax ñii seen dënn rëcc na, ñii seen rongoñ a ngi tuuru. Ñoom ñëpp nag ñoom àndandoo xool nag buur bu wér, nga xam ne weñ woy naaw sax kenn du ko dàq, na tekk dara yëngatul, ñëpp a ngi déglu buur. Bët yi nag di baagante diggante buur ak jëfi Yàlla. Bu ñu xoolee buur ba yàgg, ñu xool jëfi Yàlla. Buur a ngi mer ba mustaas yi fastoo. Buur na leen waxuma la gën a metti, bët bu set mook sama soxna ñu fanaanee xeex ba asamaan set, ngir mooy sàkku sama soxna Lingeer. Sama soxna nangulu ko. La mu mujje mooy jël sama ñaari garde daal leen di jox ndigalal nañu ko dóoral Lingeer wala mu tëj leen. Garde yi ne ko xanaa nga tëj no, waaye ñun ñemewuñoo dóor nag Lingeer, ndax Lingeer yàgg nañu fi, xam nañu ko, wax dëgg Yàlla ñi muñ koo dóor. Su la neexee nag nga tëj nu. Mu jël na sama ñaari garde yooyu tëj leen ci prison bi. Mbooloo mi nag nguur yi bari, ñu ngi naan ah kon lii ndekete moo tax ñu tëj ñaari garde yu diw ak diw. Ñee ne waaw waaw. Ñu ne kon kay kii ndekete du nit ku baax. Ñu ne buur a ko def kat, man su ma la xamut du ma dénk ab dëkk, waxuma laa di la dénk sama alal, waxuma laa di la booleeg sama soxna, naan lu ma digal mu def ko, lu ma sant mu def ko. Wax yi bari nag lool, werante yi bari. Ñu ne nag léegi lu ciy pexe? Buur ne léegi tëj na samay garde, dóorlu na sama soxna, te it su ma yeexoon na ñëw lu bon dina am wala mu rey ko. Kon ni may def mooy moom dama koy rey, moom jëfi Yàlla. Bala ma ko rey dinaa yónnee seen dëkk, ndax nee na ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Kàngaarloo, waaye nag yaay ma ngi nduluñ jii di sëy. Kon damay yónnee ca yaay ji mu dikk, ma wooyi nag ay mbokki boppam ca Kàngaarloo. Bu ñu bokki dikk fii nag ñu xool seen doom xoola mujjantal ma rey ko. Kon dama koy tëj fi mu nekk nii ba yónnee Kàngaarloo ak nduluñ. Daal di woo nag ñeenti dak, ñaar ñii mu yebal leen Kàngaarloo, ñaar ñii mu yebal leen nduluñ ci yaayi jëfi Yàlla. Dak ya dem mu daal di wax nag yeneen ñaari dak nañ ko yóbbul jëfi Yàlla ca prison ba, mu fekk fa Keeba ak Bakary ak Dumbuya, sàcc yam fa tëjoon, ak ñaari garde ya nga xam ne ñoom la fa tëj la woon, ndax ñu doon jàppoo kees gi. Ñooñu jël nag jëfi Yàlla, ña ngi koy yóbbu nag di ko tëj ca magasin ya. Naka lañu agsi, ki ubbi magasin bi ba mu nekkul bët, daal di yem nag ci garde yi ak ñett sàcc ñi. Garde yi xool ko muy jëfi Yàlla, sàcc yi xool xam ne kii mooy ka leen tëj lu woon, kii mooy leen bool nag. Buur na leen am na ñetti saako yi wurus yoo xam ne ñu nga ca armeel ya. Garde yi itam xool daal di xam ne kii mooy ke bi ñuy jagatoo kees gi, ba tax ñu ubbi kees ga fekk fa gone góor gi nga xam ne mooy faru Lingeer. Kon kii moo leen tëjoon. Ñu daal di xalaat nag garde yi nga xam ne ñoo ko doon indi Daal di nag yéen kat buur nee na yéen ñaar ñi yéen ngeen génn, mu ñi tuumaloon ndaw si, ñi doon gàddu kees gi, gaal gi. Garde xoolante ñoom ñaar, ñu ne ko nag nun mënunoo dem ci noonu, ndax kii nga fi indi bëgg ko fee tëj, bëgg noo génne, du ko man, ndax daf noo jekk woon jéggal nu. Kon nu itam jéggal googu nag tele soog a feeñ. Li mën a am mooy nga boole ñun ñëpp bàyyi, mbaa nga boole ñun ñëpp dugal ci biir tëj ñu. Garde yi taxaw di xoolante ba yàgg, mu ne man awma sañ-sañu bañ koo tëj, yéen it awma sañ-sañu bàyyi leen fi, ndax buur waxu moon loolu. Daf na boo demee ñaari garde ya fa nekkoon te moom mu tëjoon leen fa, te sama jabar neen li tax mu tëj leen mooy daf leen dóorloo woon Linguère, garde yi bañ mu tëj leen. Gannaaw ñibbisi naa nag te xam naa ne man sama jabar bañ koo dóor a taxoon ñu tëj leen, baal naa leen nañ génn si. Ñu ne ko nag ñun duñ génn lu dul jëfe Yàlla dafa mën a ànd ak ñun, munta ànd ak ñun boole ñu tëjaat fi. Garde ne kon ma tëj leen fi, dem wax ko buur. Daal di jël nag jëfi Yàlla booleeg garde yam fa tëjoon ak ñett sàcc yi, tëj leen fa. Ñu nekk fa léegi juróom benn ñoo xam ne ay prison lañu, tëj nañ leen ci kaso ba. Ñaari garde yi wëlbati ko ak seen loxoy kese. Ba ñu dikkee buur na leen ana garde yi ñu tëjoon? Ñu ne ko ah, garde yaa nga fa. Mu ne garde yaa nga fa? Ñu ne ko waaw. Mu ne xanaa waxu leen ne buur ne bàyyi na leen? Mu ne ko ah kay, waaye dañoo wax ne kii di jëfi Yàlla ma ñu fa indi bëgg koo tëj, ba mu leen jekk ko da leen a jéggaloon te duñ ko fàtte. Kon tey jii bu leen fekk see ca kaso ba, dañuy mën a ànd génn kaso mbaa ñu bokk dugg kaso, waaye ñoom seen ngor mayu leen ñu bàyyi jëfi Yàlla ci kaso bi di ñibbisi. Loolu mënuñu ko ndax ngor ngor a koy fay. Buur ne waaw, ba mu leen jekkoo da leen a jéggal, loolu googu kàddu mooy lan? Daal ne bëreet, daal di woo Linguère. Ba mu ko nee Linguère, mu ne ko naam. Xale yi xam naa ne foofu la ñuy mën a yemale histoire ba tey, waaye mel ni dëgg gaa ngi bëgg a dikk nag, ndax kàddu googu nga xam ne jibi na ca kaso ba, te mooy jëfi Yàlla mii daf ñoo lebaloon ngor, te mooy daf noo jekk woon te jéggal nu. Kon nu itam duñ mën lu may seere ko, te seere soosu xam nga ne bu sottee du jig Linguère. Waaye ñun nu ñuy def mooy nañu tënk nag kon fii histoire ndono wala jëfi Yàlla ba gaaw bi di ñëw. Léegi nag ma xool, kaay yow xale bi jógal taxaw. Waaw kumba, jëlal ma lekk gi. Waaw, tegal fii. Jëlal benn bataaxel, benn kayit nga jox ma. Mu ngoog. Noo tudd? Maam Bousso Ba. Maam Bousso nga tudd? Maam Bousso Ba, Bousso de mooy Jaara Bousso, Jaara Bousso. Waaw, kon lettre bi ñuy jëkkee Maam Bousso mooy lettre kii nag auditeur la boo xam ne waxtu wu ne daf nuy bind lettre. Mu di Abdou Seye di vulgarisateur nekk ca Mbàkke, jàkkaarloo ak fi rajo Diisoo nekkoon ci Mbàkke. Abdou Seye mii nee na mu ngi bàyyi xel émission bi di ko déglu waxtu wu nekk, ndax nee na histoire bi ñu ciy waxtaan daf koo neex, ndax nee na dana ca gis ne ab jaam daa war a muñ, tey daa war a gëm, tey dafa war a di góorgóorlu fu mën a toll, ndax nee na góorgóorlu kat mooy tax a nekk góor. Ak ban jox ma beneen, jox ma beneen. Waaw, kumba mu ngoo. Kii itam nee na Taala Fall di commerçant nekk ci centre commercial Sëñ Abdul Ahad. Voilà, kii itam Maam Bousso Ba benn auditeur la boo xam ne Lu yàgg di bind nag muy sëriñ Daouda Dieng. Sëriñ Daouda Dieng di taalibe ci kër sëñ Mbàkke Madina, waaye nag mu nekk délégué de quartier fii ci Touba Njaaréem, moom ak soxnaam soxna Bousso Ndiaye. Moom itam bataaxel bi sëñ Daouda ko ñu yàgg bind lettre la di rafetlu émission bi ni muy doxee. Nee na daal suy dem sax daf koy wax nañ ko enregistré émission bi, bu fekkee ne waxtu ba muy ñëw du fekk émission bi di daw, ne daf koy enregistré lu ndax ne bëggul kenn ku ko nettali. Sëriñ Daouda Dieng, yow ak sa soxna soxna Bousso Ndiaye ak mboolem waa kër gi yëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax. Sëriñ Daouda Dieng nag délégué de quartier la nekk Touba Njaaréem. Jox ma benn mu ngoog bataaxel yi kat maam Bousso daa xaw a bari de, maam Bousso Ba. Léegi bataaxel bi itam ki nu ko yónnee moo di Njaay Pëna di vulgarisateur. Kooku nag moom nee na taalibe la ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, Njaay Pëna nekk vulgarisateur, nekk route Umul Xuraa bi ci koñu kër sëñ Cheikh Béthio ci Jannatul Mahwa. Nee na moom ak ay apprentim ko ci mel ni ki Kab Kan ak Chérif ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo lañ fa nekkal. Njaay Pëna nee na émission bi daf koy dolli, ndax nee na waxtu woo xamee ne émission bi daw na ba jeex mu seetaan ko, dana am lu bari lu mu def ci moom, loo xam ne dana xam ne lii émission bee ko def ci moom. Loolu tax na bëggul tardé émission bi. Te nee na émission yu mel nii itam télé bi da ko war na barile ak net bi, ndax nee na émission la buy yaraate. Ñu jël benn bataaxel nag kon mu ngoog soxna maam Bousso Ba. Waaw, bataaxel bi moom itam ki ñu ko yónnee moo di sëriñ Cheikh Ndiaye Abdourazakh Ndiaye. Waaw, sëriñ Cheikh Ndiaye Abdourazakh nekk Daaru Xuddoos, moom itam bokk ci waa kër sëñ Daaru Asan Ndiaye. Sëriñ Cheikh Ndiaye Abdourazakh nee na mi ngi nu yónnee lettre bi di xamle ne waxtu wi day seetaan émission bi, te itam su ko rawee dafay dem ci net bi mu connecté ci pour mën a xam émission bi nu mu tuddee. Waaye nee na àlla kulli alin mënul mukk ñàkk a gis émission bi xam fu mu toll. Jërëjëf kon maam Bousso Ba, mën ngaa dem toog. Léegi nag suñu mbokk yi ñu xamal leen ne leen équipe bi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci liggéey bi. Ci caméra maa ngi àndoon ak maam Thierno Faye caméraman. Sama deuxième caméra maa ngi ànd ak Serigne Jibril Khoule, moom itam xam ngeen ko ci liggéey bi. Fa tabarakallah, suñu gisul rek la ma daan faral di wax la, waxtu bu ngeen gisee kayit naaw te gisu leen ngelaw rek dafa am lu ko téye, waaye du sagoom. Kon suma ñaari caméra yi muy maam Thierno Faye ak Serigne Jibril Khoule. Sama réalisateur naka jekk xam ngeen ko mooy Serigne Soy bu Mbàkke Mar, ki nga xam ne mooy wàllu costume yi muy décoration bi, kooku itam mooy soxna Nogoy Mbodj, ngeen bàyyi ko xel. Waaye itam ci teewaayu nag Seydina Omar ba tey mu teewee émission bi, jàppale ñu ci décor bi, ndax tabarakallahu mooy itam émission bi lu ko ñor la. Kon Omar Ba itam di électricien nekk Jannatul Mahwa, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Kon nag yéen ñi nga xam ne yëpp ñeen fi ma xool xale yi, waaw xale yi, yow na nga tudd? Xadi Njaay. Yow nag? Ah, yaa ma doon jox la yow maam Jaara ba nga tudd, maam Bousso Ba mu ngoog. Yow nag noo tudd? Ah, sëñ Saal. Waaw góor, sëñ Saal jan tudde. Yow nag? Dégguma. Sëñ Moustapha. Ah, yaay sëñ Moustapha. Waaw góor, yow nag? Aliou, Seydina Aliou Abi Talib. Yow nag? Lan? Dégguma de. Ah, sëñ Cheikh Béthio. Waaw kay, yow nag? Sëriñ. Waaw kay, yow nag? Sëriñ. Ah, ñaari sëriñ kan kon ne ci benn bi noo sant? Ah, sëñ Seck. Yow nag? Mu ne? Ah, sëñ Xaadim ak saa. Yow nag? Fallou Ndiaye. Yow sama càmmoñ, sama ndeyjoor, ah, maam Bintu Ndiaye. Ah, kon xale yi defe naa ne kon dégg ngeen fi ngeen xam ne tey fi la ndono mujj, incha allah ngeen bàyyi xel kon ci gaaw bii di ñëw. Su ngeen ku mu raw nag ci télévision bi, mën nga dem ci internet, da nga ko fa fekk alazhar3.com. Soo demee jataayu mu kàllaf Da nga gis émission bi ni nga xam ni nga ko gisee ci télévision bi, ni nga ko gisee ci internet. Kon nag ñu leen tàggoo fi, leen jox dox daje incha Allah beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.